May leen ñu. Jërëjëf. May leen ñu. Allo. Allo, allo. Jërëjëf, jeex na, jeex na, jeex na. Eh, doy na waay. Doy na. Doy na. Ay ca huitième combat de la soirée. Jërëjëf. Waa Grand Fass, Massa Massa. Mooy jërëjëf. Ñoxo Mbaye. Ñoxo Mbaye. Présentel, présentel. Aïcha. Huitième combat de la soirée. Eh. Massa Massa. Aïcha ordinateur. Ndiaga Dollé ordinateur ñoo nekk ci biir géew bi. Aïcha Ndiku. Jërëjëf. Aïcha Ndiku. Ndiku. Aïcha Ndiku. Xaaral ma ñëw. Ñoxo Mbaye. Waaw. Dañuy jàllale rek programme bi. Allo, allo, allo. Ci semaine bi nu jëm. Aha. Wax naa la ni la. Eh, may la ñu. Dafa am ñoo xam ni. Waaw. May jàppale Baye Ndiaye.
Laay laay la laa. Ndeysaan Bamba Thiam.
Ah.
Combat baa ngi noonu, ordinateur moo ñu wan ginnaaw.
Lan lañ ko doon xaar?
Ndiaga Dollé moo ñu wan kanam.
Lañ ko doon xaar.
Bis bi yàgg nañ koo xaar ak Albourakh Events.
Ah.
Muy bisu le 19 juillet. Mbokk yi, ordinateur moo ñu wan ginnaaw. Ndiaga Dollé moo ñu wan kanam. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi, di leen di wax li lamb nangu ak lu lamb bañ. Ordinateur, wax naa leen ko. Mbëru lutte simple yi.
Dëgg la.
Bi nu ñëwee ci lutte avec frappe.
Ah.
Jamono yii.
Ci wane boppam.
Ñoo ngi koy ndengeñ nañ.
Dëgg la, ndengeen nañ ko, moo tax. Secret amatul. Léegi ngay wàcc ci terrain bi di dem ci mbapat bi. Boo ñëwee fi da ngay am dara. Arbitre bi sifflé na ko. Ordinateur ak Ndiaga Dollé. Arbitre bi sifflé na ko, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Laay laay la laa, ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar, ku ci nekk ci ñoom ñaar yaa ngi def say jat, yaa ngi jat. Ndax Ndiaga Dollé bu jatee ba pare day ñëw.
Ah.
Wala ordinateur bu jatee ba pare day ñëw.
Kenn ku ci nekk.
Ordinateur ma ngay jat, jat na ba noppi.
Waaw. Waaw.
Raay na ko ci kanam ga.
Waaw.
Ma ngi koy déglu.
Waaw.
Waa lii boo ko xoolee na mu dongalee ak na nga léwtooyee, da ngay xam ne kii mbëru lutte simple la.
Ah. Ah. Mbëru lutte simple la moom, xam naa ni bëre ba lay gën a xool.
Bëre baa bën.
Bëre baa ko ñor, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndiaga Dollé moom moo ngem.
Ndeysaan, léemu naa leen.
Ah.
Waaw, déggoo waykat bi da leen di léemu. Mbooloo mi lay léemu.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Ña ngay léewtoo. Jal Jóob Sangomar.
Waaw.
Ndeysaan Jal Jóob.
Ah.
Jal Jóob daa yaatu.
Jël Jóob Sangomar, Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou Ndour way na ko. Jël Jóob Sangomar.
Mais Jal Jóob Sangomar, xanaa boo ko déggee sa xel war a dem ci Pape Diop maire.
Ah.
Pape, monsieur le maire Papa Diop.
Pape Diop.
Maire de la ville de Dakar. Moo fa nekkoon.
Ah. Waa Pape Diop.
Papa Diop.
Ndeysaan.
Man Ndongo Lo woyoon wayu rëy.
Waaw, Papa Diop.
Waaw, Papa Diop.
Waaw, ndeysaan. Oh.
Ndeysaan, moo ne woon xurub jama.
Waaw.
Ku fa jëmbat tamaate.
Waaw, booba xamoo la ca biir.
Booba xamoo la ca biir.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, way woowu la woyoon Papa Diop.
Waaw, ni ko bëgg naa ku bëgg réewam.
Ba mel ni Papa Diop sunu maire.
Ba mel ni Papa Diop suñu meer.
Ndeysaan. Waaye Sénégal yàgg naa bëri ay nit yu am valeur.
Ndeysaan. Aka ko yàgg bari.
Nit ñu bari valeur.
Waaw.
Yàgg naa am ci réew mi ñu ne.
Ci réew mi, waaw waaw.
Ay borom personnalité.
Waaw.
Nit ñu baax.
Waaw.
Juddu fu baax.
Nit ñoo xam ne dara fëqu leen.
Yaru fu baax.
Dëgg la.
Màgg fu baax.
Dëgg la.
Bari valeur.
Aha.
Moo tax il faut ñu retourner à nos valeurs.
Xoolaat bu baax.
Xool mag ñi fi nekkoon.
Waaw.
Lan daan def ci lu baax ak lan daan wax ci lu baax.
Ndeysaan. Ah. Waaw.
Ñu roy leen ci loolu.
Ku mel ni Mame Abdou Aziz.
Te maytu wax ju ñaaw.
Ah.
Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Waaw waaw.
Yal na Yàlla yokki leeram.
Amin waay. Moo daan ñaan bay ñaanal lu oto yi.
Bilaay ndeysaan.
Di ñaanal mag ñi, di ñaanal ndaw ñi.
Moo baax.
Di ñaanal ñanaaw yi.
Moo daan wax naan bu buum teeŋee nan ko yeew ci boppub yëkku kuy.
Ah. Waaw.
Kookoy Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo daan wax naan nanu ñaan gaal gi mucc te bañ a ñaan suñuy ëmb mucc.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw.
Ndax gaal gi bu muccee suñuy ëmb mucc, ñun ñëpp ñu mucc.
Ah. Moo lay wane intérêt personnel baaxul.
Moo tax yal na Yàlla dellu si xel yi.
Ah, da ngay ñaanal ñëpp. Amin waay.
Nañu roy ci mag ñu baax ñi.
Yàlla naatal xol yi.
Et puis li ci gën a doy waar mooy Sénégal jeunesse bi ñoom ñoo ko moom.
Ah. Waaw.
Ñoo yaakaar réew mi bu ëllëgee, kon nañu jox jeunesse bi ay idées yu rafet.
Waaw. Mais jeunesse bi ñooy réew mi.
Nañ leen jàngal éducation.
Bu baax.
Waaw, c'est très important.
Mais éducation mooy lépp Balla.
Suñuy doom ñoo tax suñuy doom yi ñëw ëllëg wala jàng éducation bu baax.
Waaw. Ñi war a ñëwaat.
Ordinateur ak Ndiaga Doole ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñu ngi lewtoo.
Ndiaga Doole mi ngi ni jot jàkkaarloog moom, mais Ndiaga Doole lu tax toogul ci tànk yi?
Waa, parce que bu toogee ci tànk yi du am problème, parce que poids bi aussi da ciy joué.
Waaw. Poids bi def ciy joué.
Fi mu nekk nii ordinateur dafay naxanteeg moom pour jàppanteeg moom.
Ordinateur. Si jàppante ba la bëgg.
Léegi nag Ndiaga Doole day imposer xeex.
Waaw, moom mooy avantage am, parce que mbëru mbapat booy bëreeg moom xeex bi nga mën a utiliser. Moo tax ordinateur li ko gënal mooy jàppante bi. Donte nga ordinateur moom mooy dóor, mais boo ko gisee ni muy dóoree nga xam ni xeex bi ñoru ko, bëre ba la bëgg. Ndiaga Doole mi ngi dóor. Ndiaga Doole ak ordinateur. Ndiaga Doole sàmmal say tànk. Ndiaga Doole sàmmal say tànk.
Mais pourtant ordinateur day xeex ah.
Mais Ndiaga Doole nanguwul toog ci tànk yi, mais bu toogoon ci tànk yi day jàkkaarloog adversaire am. Ndiaga Doole an yer na léegi. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Te bu suuf jugaat suufu arène nationale la, tibbal ba mu neex la.
Laay laay la laa, ndeysaan Albourakh Events, jërë ngeen jëf.
Defati nañ lu rëy.
Albourakh Events, li ngeen def nii dafa rëy.
Ah, histoire da koy bind.
Histoire dina ko bind.
Waaw waaw.
Bamba Thiam 19 20 juillet, ñaari bis yu mag.
Ah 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 Moussa Ndoye.
Liss Ndiago, Ada Fass, nga ne duma ci yem. Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, nga ne koo koy jox.
Waaw. Ah waaw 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 waaw.
Siteu, Yalmin, doomu jàmm gën Sicap Mbao, borom Jonwaar, ñu war a bëri fii.
Ah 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 ah.
Amateur yi teew, supporters yi, reporters yi di wax lu neex. Ah non, neexul ba neexul, mais mention spéciale.
Géwalee tëgg, géwalee tëgg ak di way.
Géwél yi di tëgg, géwél yi di way.
Ah
Ah non, Albourakh Events.
ah Bantamba TV, jaaraama Bantamba TV.
Laay laay la laa, ndeysaan ñu ngi lewtoo.
Waaw, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ba léegi. Ñu xool nan lay demee.
Laay laay la laa,
Mais làmb daal mooy làmb.
lamb mooy lamb.
Ñu ngi ñaar.
Ndeysaan weli jou bu neex bi.
Waaw waaw.
Weli
Wele na wele.
non, weli weli. Ndeysaan te Flécha
Waaw
sponsor yi la Bantamba TV aussi ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen teew.
waaw, surtout loolu.
Waaye te Flécha, port autonome de Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo.
Nit ñee ko bëgg, nit ñee ko bëgg.
J'adore Patisen,
Ah ah Adja
ay Siat, Siat aussi.
Patisen
Siat mooy ñoom, mooy Catalina.
Catalina. Waaw waaw waaw, ñoom ñooy king ak yeewi.
Way
Mais Catalina jàmbaar la, Catalina
non, kooku jàmbaar la. Ñu ngi lewtoo.
kooku sëtu Sey Ibra la.
Man nag li nga may gis ni combat boo xam ne da ngay taxaw di lewtoo rek daf may découragé man.
Ah mais lii da xanaa warul laa bett Balla.
Ah déedéet.
Ñoom ñaar yàgg yàgg arbitre bi day wax ak ñoom.
Waa arbitre day arrêté combat bi.
Waaw, day wax ak ñoom.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Am na combat yoo xam ni sa waay boo bëggee dégg dëgg taxaw lewtoo rek jeexalu ko.
Ah ah
Waaw, léegi nag fii nag arbitre bi day wax ak ñoom.
waaw, di leen fàttali bis.
Waaw, da leen di jox avertissement verbal.
Waaw,
Waaw, avertissement verbal fi mu nekk nii nag nee na leen su ma arrêté waatee combat bi, su ma ñëwaatee ah dama leen di avertir.
ma dugg ci seen poos. Waaw, damay dugg ci seen poos. Ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi lewtoo Balla.
Laay laay la laa.
Ndiaga Doole, mais Ndiaga Doole nag deful dara, xawma lu tax daa taxaw rek.
Waa dafa taxaw rek di déglu ordi. Dafa taxaw rek di déglu ordi.
Waaw, ordinateur déplacé wu na, mais Ndiaga Doole kenn toogalu ko siis.
Ndeysaan. Waa loolu bari na, bëri na ay mbër yu may dal nag.
Waaw, bari na ñu muy dal. Ah moo tax tamit entraîneur il faut ñuy xoolaat.
Waaw, c'est très important.
Waaw waaw, il faut ñuy xoolaat, xam ni am na bés yoo xamante ne nii da nga koy fonk. Ndiaga Doole Mi-temps nanu, dem nanu ba mi-temps, songo amagul, dara amagul. Dem nanu ba mi-temps, dara amul. Gis nga Ndiaga Dolé fi mu ne amul ku muy waxal, day taxaw nee rek, doo am ku la jox ndox, doo am dara. Moo tax entraîneur il faut ñuy dimbali mbër yi. Bëre nanu ba mi-temps. Ndeysaan.
Pablo Fall.
Ñoom ñaar bëre nañu ba mi-temps. Xool ko ménagère ba moo mujjee ñëw de di ko may ndox. Ordinateur ak Ndiaga Dolé ñoom ñaar bëre nañu ba mi-temps. Arbitre bi woowaat na leen ci géew bi. Woowaat na leen ci géew bi, mu ngi leen di làmb. Mais Baye Balla mbër gàll bu guddee fooy fanaan, loolu ay wax la.
Waaw, ndaanaan yàgg nañoo way way yooyu. Waaw, kooku mooy ajaratu Ndiku Cuun, kooku sunu yaay la. Ndeysaan, du yaay kati bu masaana taxaw nii di way, day xëcc micro jox ajaratu Ndiku Cuun ne ko aw ma. Ñoom ñaar bu ñu masaana pilloo dafay neex.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ndiaga Dolé ak ki nga xamante ni moom mooy ordinateur. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Ñu ngi lewtoo. Ndiaga Dolé ak ordinateur ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi doxee wet. Ñu ngi doxee wet. Ordinateur léeg-léeg mu wàcc, léeg-léeg mu yéeg. Ndax daa bëgg a dóor. Ordinateur bëgg naa dóor. Ordinateur ak Ndiaga Dolé. Ndiaga Dolé daa bëgg a ñëw. Ndiaga Dolé ak ordinateur. Ordinateur ni muy dóoree baaxul de. Ordinateur ni muy dóoree baaxul. Laa ilaaha illallaah. Ndiaga Dolé dóor na ko mu daanu.
Waa, Ndiaga Dolé dóor na ko mu daanu.
Ni muy dóoree baaxul.
Waaw, Ndiaga Dolé dóor na ordinateur mu ba daanu.
Waaye ku yim jël la.
Waaw, coup bi mu jël la.
Waaw.
Coup bi mu jël moo ko en arrière loo. Coup bi mu jël moo ko en arrière loo. Parce que boo xoolee Ndiaga Dolé xëy na daf ko gën a baax, daf ko gën a assuré xeex. Waaw, mooy li ma la wax rek. Ñoom gis nga ñoom ñii nga xamante ne dañu jógee ci lutte simple bi. Ñoom bis bu ñu gënee ñor ci xeex.
Waaw.
Dañuy Dañuy
Kenn du leen téye. Non, li du egg. Mais door na ko mu daanu Baye Balla.
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma lay wax léegi. Lutte simple bi bëri na ci ñoo xamante ni bis bu ñu amee xeex bu assuré.
Waaw.
Xeex bu wóor.
Waaw.
Boo xoolee problème boobu la ordinateur amoon. Ordi li mu bëggoon mooy wut yoon.
Mais ni mu doon dóoree
pour jàppanteeg moom. Waaw, jàppanteeg moom la bëggoon.
Daa waroon a jàppante.
Mais amul benn yoon fu ko Ndiaga Dolé maye pour mu jàpp. Xam na ni loolu la bëgg, moo tax mu xañ ko loolu lépp.
Mais ku boo xamante ni boo koy dóor géejawaay nga koy jëlee.
Focalisé wu ci xeex. Waaw.
Ah, géejawaay.